Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen si biir Thiès Info. Ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di promenade des Thiessois, Thiès Business Events ba defee amal ab foire boo xamante ni jigéen ñi la ko jagleel. Ñoom itam ñoo ñëw fii tey jii du 6 au 12 décembre, war fee exposé seen i ay maanaam njaay, lu mel ni ci jaayum yére, lu mel ni wàllum parfumerie, cosmétique ay ak yi ci aju yëpp. Itam ñoom ñoo fi ñëw ngir wane itam seen doole, waaye itam occasion la pour itam ñu wane ni que Thiès war nañ ko maanaam mën a teg ci kanam ci wàllum entrepreneuriat. Yooyu yëpp itam nekk ay waxtaan yoo xamante ni daañu ko amal ak ñoom. Bu ko defee rek daañu def stand par stand, waxtaan ak ña nga xamante itam ñoom ñoo ko yor, waxtaan ak ñoom ci seen liggéey, waxtaan ak ñoom itam naka la ñu gisee foire bi, clients yi, yooyu yëpp itam ànd ko ak seen si biir Thiès Info, nekk seen premier partenaire ci foire bi. Léegi-léegi lay nekk rek 80 stand yoo xamante ni war nañ koo visiter, ànd ko ak yéen. Kon ñu ànd xool lan la jigéen ñi andi ak itam lan la jigéen ñi def ba àgg fi ni tey. Yooyu yëpp itam nekk ay waxtaan yoo xamante ni nañ ko ànd ak ñoom. Léegi-léegi lay nekk seen ak seen si biir Thiès Info, à la présentation Thierno Aboubacar Anne, ki nekk technique bi di Jean Simon Faye. Léegi-léegi lay nekk. Ñu leen ko waxee, ñu ngi suñu premier place boo xamante ni moom lañ ñëw, ñu taxaw ak madame Gaye Sop, moom itam di une femme entrepreneur, di yëngu ci wàllum njaayum yére ak ay dàll xale ak yi ci aju. Xam naa itam dañ koy bàyyi rek moom itam mu présenté wu. Soxna si, ñu ñëw fii itam, yow it yaakaar naa yow la njëkk a waxtaanal, nga wax ñu un peu rek sa exposition yi nu mu mel ak itam fan nga jógee ak fan nga àgg instant.
Salaamaaleykum waa Thiès Info, salaamaaleykum waa Thiès en global. Man la Koumba Taïba, madame Gaye, PDG madame Gaye Shop, nekk exposante ci deuxième édition vente privée Thiès Business Events. Di ci kontaan lool parce que c'est pas la première fois ñu participer. Donc gis nañ ci njariñ, moo tax ñu nekkaat ci. Gis nañ ci njariñ ci vente privée bi, moo tax heure bu ñu tegee dañuy ñëw. Ñu place bi mu ngi nekk Parcelle unité 2, Parcelle unité 2 Thiès, fa la place bi nekk.
Jaay yombul. Bu njëkkaan ba foire yi Dakar lañ ko doon gis, mais yéen jigéen ñi gis nañ ni que de plus en plus da ngeen a ñeme Thiès. Lan moo waral
Waaw, parce que Thiès lañ dëkk, ñoo ko mën a doxal, ñoo mën a doxal Thiès. Te li waa Thiès di génn di wëri Dakar yëpp am na Thiès, parce que boo xoolee exposant yi nga war a xam ne bagage yu baax yaa ngi Thiès. Soo bëggee jasneer da nga ko fi fekk, nga bëgg tissu sañse yi ñu ngi nii, bëgg brodé am na fi, cotonnade am na, sac à main, dàll xale, dàll mag, ñoom cuuraay, bagage xale, lépp lu ngeen bëgg rek am na fii Thiès. Non, loolu force la, décembre oblige, dañuy wàññi force, dañuy def promo 100 %. Loolu amul ma dem te ñëw bëgg rek.
Fan lay woote, numéro bi?
Numéro yi 77 744 45 45. Ñu ngi fii, bu ngeen dugg see ci foire bi rek moom, boo nee madame Gaye Shop da nga ñuy seen par force. Numéro 20, waaw. Allez, merci.
Waaw, produit yi ñu fi indi bari na. Bon, boutique bi mi ngi tudd Babel Cosmétique, te Babel Cosmétique mi ngi soxee ko Dakar. Boo demee Dakar am na Ngor, boo ñëwee Thiès mi ngi Jaxaaw, mi ngi partout daal bi nga xam ne mi ngi ci région yi. Ñi ngi ko bëgg a implanté tamit Mbour, boo ko implanté Tivaouane, yaa ngi dégg, ak fépp région yoo xam ne rek jege na fii ni Thiès, bëgg nañ fa yóbbu Babel Cosmétique ba nga xam ne ñëpp dañ ciy sentir seen bopp, ñu décentraliser ko.
Lan mooy particularité Babel Cosmétique par rapport ak yeneen boutique yi nga xamante ni?
Waaw, particularité bi mooy donc Babel dañuy nekk ci benn moment boo xam ne aussi ñi ngi def promotion, te seeni bagage dafay jóge États-Unis, mu nekk bagage yu baax, naturel, ba boo ko diwoo wala nga sangoo ko day baax ci sa yaram, sa yaram day normal, sa yaram dafay belli. Moo tax nit ñi taamu Babel Cosmétique, parce que produit yoo xam ne la amul benn chimique, produit yu normal la. Waaw, yi ci gën a fës mooy yaourt de corps, mooy réparer peau bi, mooy shampoing de qualité bi, mooy qualité color bi, am na ay lait de corps aussi, gommage de corps, café collagène, am na savon tamit, savon yi nga xam ne collagène la, am na ay rosa bleu, rouge lèvres yi. Waaw, di wax jigéen ñi rek ngàcce ngalaama, parce que boo dégg ñu naan góor baax na tamit, mais jigéen baax na, parce que waa Thiès dañoo gëm seen bopp, dëggal seen bopp. Ni waa Ndakaaru mu ne dëggal seen bopp ba foire yu Ndakaaru am, waa Thiès tamit noonu la ñu dëggalee seen bopp tey ba di innover, di décentraliser affaire yi, di def Thiès foiru Thiès, ba nga xam ne waa Thiès jaratul sax ñuy dem Dakar, parce que lépp lu ñu soxla Ndakaaru rek, waa Thiès indil nañ leen ko fii ci Thiès, jaratul kenn di dem Ndakaaru, parce que lépp mi ngi ci Babel Cosmétique. Te Babel Cosmétique mi ngi fii route de base, booy dem ci camp bi, ñi ngi foofu, seen cantine baa ngi foofu. Numéro téléphone Babel Cosmétique bi 77 344 17 23. Bu Dakar bi 77 428 23 33. Kon boog numéro téléphone Babel yaa ngi noonu, numéro téléphone Babel Cosmétique yaa ngi noonu. Képp ku soxla Babel Cosmétique, non seulement Babel bu ñu la jaayee produit bi dañ lay bindal facture ba pare, dañ lay jox carte de visite. Heure boo leen soxlaa wala say produit nga am ci ay problème, boo ñëwee ci Babel Cosmétique di la ko livrer partout dans le monde. Non, dañu nekk en promotion. Babel dañu nekk en promotion. Waaw, kon boog six pots yi ñaata la? Waaw, kon boog mi ngi noonu. Babel ñoom rek a mën, par deux pots la ñu promo. Xanaa neex na ngeen ñëw fekk fi mag ji pro ñu nappaaje ko. Waaw. Ah Babel waay, Babel neexu leen nam kon an waa Babel waay, Babel ca kaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Thiès Info. Man la Bijou Kane, PDG Mignon World. Waaw, maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Waaw, ñun dañoo jógee Dakar ñëw ci foire Thiès Business Events bi, indi suñu ay produits, indi lingerie, parce que ñun Mignon World dañuy def tout ce qui est taaru néeg. Dañuy def drap, di def ay couverture, di def lingerie. Surtout lingerie bi dañ ko def grande taille. Waaw, parce que dañuy fàtte tout le temps drianke yi, te comme ñun Sénégal jigéen ñi dañoo jongama, macha Allah. Waaw, mel ne man rek, waaw, daal di jongama, moo tax samay nawle lañ, fàttewu ma leen, ma defaral leen ay lingerie yi yoo xam ne ba 5XL la. Noo toll rek, noo jongama wee rek, ma defaral la robe, defal la paañ ak fer yu baax yi. Am nañu ay cuuraay, am ay parfum, am lépp, macha Allah. Waaw, bokkuñu, dañuy sortir un peu de l'ordinaire, parce que xam nga lingerie bi Sénégal li ñu gën a xam ci yi ñuy ràbb wala ay sëru nocc yi et tout ça, mais man damay liggéey ci ay tissus yoo xam ne nit ñi xalaatuñu woon sax ne mën nañ ko def lingerie, comme genre, waaw, tradi moderne laay def, comme pagne yi may def, dañuy jël dentelle yi nga xam ne dañ ko doon def robe sañse pour génn, man moom laay ñëw di ci def ay pagne, parce que taaru sama néeg laa woote, macha Allah. Ci biir néeg bi dañoo war a sañse def yu baax. Xam nga comme ensemble yi nga xam ne brodé bi, xam nga brodé dañ koy def grand boubou wala ñu def ko taille basse. Waaw, man ma def ci short bu gàtt, def ci top bu gàtt pour biir néeg, macha Allah, mu nooy ci yaram. Waaw, am na prix yëpp, am na prix yëpp. Ñun fii am nañu lépp, am nañ sax luy jar 3000, am nañu 5000, am na 10 000, ça dépend rek si li nga bëgg. Waaw, ça dépend ci li nga bëgg, te qualité la ñuy jaay. Comme foire la ñu nekk, dañuy wàññi prix yi rek ak décembre bi, fête yi, dañuy def prix yu baax yoo xam ne ñëpp dinañ si mën a gis seen bopp, incha Allah. 77 la 795 10 11. Waaw, ñu ngi Dakar, cité Kër Góor gi, waaw, ci wetu Sud FM bi. Loolu la ñuy ñaan, incha Allah, ndax ñun ay nitu Thiès lañ, fii la ñu juddoo, fii lañ yaroo. Suñu boutique dafa nekk Dakar rek, mais ñun waa Thiès lañu, te incha Allah bokk na ci projet yi, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm si ñëw bi ngeen ñu seet si tey ji. Kii mooy Ada House. Waaw, vaisselle, huile, cuuraay, bàyyiwun dara daal. Mi ngi nii, vaisselle yu baax yoo xamante ni jógewu fi, Dubaay lay jóge, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, original laay jaay, jaayuñu dara dara caaxaan. Mi ngi nii. Yii tamit ay parfum chambre la ak ay parfum chambre ak huile yi. Ñun daal bàyyiwun dara, ñu ngi si abaya yi, ñu ngi si col yi, ñu ngi si parfum classe yi. Ñun daal bàyyiwun dara, ñoo ngi nii. Ñun daal jigéen ñi daal lan gën a convaincre moom, wax dëgg Yàlla. Non, ñu waa di ndax wax dëgg Yàlla, ñun qualité la ñuy jaay, jaay ñu dara loo xamante ne du qualité. Waaw, qualité muñ la ñuy jaay moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Ñu nekk ci foire itam, ku wax foire itam wax wàññi. Est-ce que itam yéen itam yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax ci wàllu wàññi bi comme ni ko
Waa, ñun wàññi nañ bu baax sax, dëgg Yàlla, ndax lu ñuy jaayee 12 000, ñu ngi koy jaayee 10 000, lu ñuy jaayee 8 000, ñu ngi koy jaayee 7 000.
Dëgg Yàlla, wàññi nañ bu baax sax, waaw. Ñi ngi Thiès, waaw, Dakar la jógee ñëw Thiès, waaw. Non, Thiès daal lañ gën a nekk moom. Ñi ngi nekk fayu, waaw, si wetu poste courant bi rek. Waaw kay, en face kii bi. Numéro Ada House mi ngi nii, ma xool ko. Numéro baa ngi nii: 921 77 921 92 71. Waaw, bi si des 77 608 81 31.
Njëg bi gën a yomb fi ñaata la ak itam njëg bi gën a seer, fan la njëg yi tàmbalee?
Ah, gis nga, mais xam nga lu baax moom du yomb. Am nañ ba 10 000, am nañ 12 000, am nañ 7 000, am nañ 8 000, am nañ ba 50 000, am nañ ba cent et quelques mille sax, waaw, may.
Maa ngi tudd Mama Ngone, dëkk Thiès fii. Mama Ngone. Binu parfumerie. Ah, parfumerie la bu nekk fii à Thiès. On vient d'installer ici à Thiès. Parcelle, rond-point Parcelle, juste côté boobu, soriwul.
Wax parfum nag, wax parfum yu yàgg, wax parfum yu xew, yan xeetu parfum ngay jaay ak itam lan mooy sa particularité par rapport ak ñeneen ñi?
Ah, ñun nag ay dañuy jaay ay collection privée, ay oud, dañuy defaraale ay mélange, ay parfum personnalisé, quelque chose comme ça. En plus ñoo fi njëkk a am bara parfum à Thiès, ñoo ko njëkk a installé Thiès, bara parfum yi, waaw.
Parfum tey jii dañ koo xaw a gis mu xaw a maanaam tuuti nii, waaye yaakaar naa itam prix yi souvent itam dafay cher. Est-ce que yéen itam du ngeen ko cher ba souvent client yi bañ a seen?
Non, ça dépend si parfum bi nga bëgg rek. Ça dépend rek, parce que am na ñoo xam ne dañuy am parfum, day am imitation, am original. Léegi su fekkee na nga tàmm jënd imitation bi, soo gisee original bi da ngay wax dafa cher, mais parfum bu cher moom, nit ko xam parfum dëgg xam nga ne am na imitation, am na original, waaw.
Ñu bëri dañ koy maanaam soxantal, mais itam yaakaar naa xeet bu nekk dafa bokk ci doomu aadama.
Ah, mais très normal, ni da ngaa war a xeeñ ne avant d'être beau ou belle, il faut sentir bon tamit, voilà.
Tey jii jigéen ñi ñoom ngeen gën a mettre en exergue wala itam góor wala ku fi ñëwee di nga muy góor?
Ça dépend, dañuy jaay parfum unisexe, dañuy jaay parfum góor, dañuy jaay parfum jigéen, dañuy defar ay mélange yoo xam ne personnalisé la. Ça dépend rek, yow yaa xool sa senteur bopp wala huile bu la neex ñu defaral la ko parfum, ça dépend rek.
Njëg li fan la commencé ak fan la yem?
Loo indi di nga am parfum, waaw.
Itam ñu nekk ci foire. Itam yéen bokk ngeen ci ñuy def ay réduction?
Waaw, dañuy def yenn parfum yi réduction de 30 %, yeneen yi réduction de 20 %.
Kon daal yéen noo gisee foire bi ici à Thiès?
Ah, ça va, tranquille. Bi mooy sama première édition, mais ça va moom.
Yaa ngi sant bu baax. Kon déwén itam di nga ñëwaat foire?
Incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee, incha Allah. Merci beaucoup.
Nga présenté boutique bi ak yeneen ngeen di jaay quoi.
D'accord. Bon, Mina laa tudd, PDG Touré Mandimori. Donc dañuy ñaw donc ay tenues africaines. Yére yi ñoo nekk nii. Donc dañuy jaay aussi d'autres articles yoo xam ne dañ koy commander à l'extérieur. Am nañ ay pochettes, porte-clés et consorts, voilà.
Yéen lan mooy si seen particularité itam foire bi? Ñu mën leen fi ñëw, waaye yaakaar naa yéen itam seen boutique ak yeneen boutique yi bokkul. Lan moo tax loolu quoi? Lan moo tax ngeen jël yii nii mettre ko en exergue?
Waaw, bon, je me dis ku nekk ak ci li muy yëngu. Ah bon, ñii ñu ngi jaay ay greffage, mais bon, man sama particularité ay ñaw la. Donc yére yi daal laa nekk di ñaw ak quelques articles rares yoo xamante ne doo ko fi gis.
Ñu nekk ci jamonoy foire yi, kon fii kon tey jii képp ku fi ñëw kon di nga am maanaam loo andi rek di nga am loo
Loo andi ñu jaay la. Affaire yi yomb na te qualité la aussi, voilà.
Cuuraay yi itam yaakaar naa bàyyi leen ko ginnaaw.
Non, loolu ay ma ay njambaan la, Dakar la, Dakar.
Cuuraay la looy seen moo tax am tii lii tamit nu mu mel?
Waa, ay Dakar yu doy waar a ngi nii, manqué wul dara, yu saf cafka daal. Boo koy wër, ñëwal fii. Am na njambaan, madd baa ngi nii aussi, ay madd yu doy waar. Waaw, ku bëgg yu saf daal na ñëw fii rek.
Daa mel ni c'est la deuxième fois jigéen ñi di fi ñëw.
Exactement.
Yaakaar naa yokkute la ci yéen jigéen ñi nga xamante ne yéen yëngu ci wàllum
Waaw, vraiment kontaan nañ ci torop, parce que benn rek day yokk suñu carnet d'adresse. Ñi ñu xamul woon dinañu permettre ñu gën ñoo xam. Donc te boo yëngu ci benn affaire, vraiment da ngay bëgg am tour, voilà. Donc comme ça business bi gën a dox.
Noo Noo gisee organisation Thiès Business Events bi? Yéen ci gis seen bopp itam bu baax a baax?
Vraiment, bon, rien à signaler. Ah, boo xoolee daaw ak ren, di nga xam ne am na changement bu rëy bu am. Ñu ngi koy rafetlu bu baax. Vraiment daal, kontaan rek lañ def, amul leneen.
Ku bëgg a xam Touré Mandi Mori fu mu nekk ici à Thiès, nu muy def?
Waa, ñu ngi à la cité Balabé, waaw, villa numéro 45.
Fat Kiné nekk stand Diarra Diong muy Kiné la Coquette. Tey ñu ngi fii ci vente privée bi Thiès, donc ñëw di leen présenter suñu boutique Kiné la Coquette bu nekk côté clinique Habib Sade, wetu dibiteri Khadim Rassoul moo dend ak moom. Donc ñu ngi jaay nag lépp luy mbirum sañse. Buñ ne la Coquette moom mooy ku nga xam ne dafa dégg di def lu baax, di ko teg ci temps, te boo ñëwee ci boutique ba loolu nga fay fekk ay yëre yu mucc ayib yoo xamante ne macha Allah Turquie la jógee, te dara du ci doon false, lépp ay original la. Da ngay sol ba sonn abal sa jege ñaale tubaarkàlla. Jaayuñu daray faux, jaayuñu daray false. Te fi mu toll nii ci foire bi dañoo kase prix bi, ndax ku ñu fekk sur place ay 60 la ñuy jaay, 70, mais boo ñëwee ci foire bi loo soxla woon mun nga ko am à 40 000, 45 000. Suñuy oo wàññi nañ ko ba 15 000, 20 000. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñëw fekk ñu fii ci foire bi, incha Allah. Ñoo ngi fii ba le 12, incha Allah. Stand numéro, xaaral ma xool ko gaaw, 42 ak Diarra Diong mu Kiné la Coquette. Donc ñu ngi ñaan ñëpp ñëw fekk ñu fii. Prix kase nañ ko, madd yaa ngi fi, suñu mag ji bay may ñu nag ñu tegi madd, tegi lu ñu saf tubaarkàlla. Moom dafa riche, gën xaalis taxul mu ñëw ci foire bi. Donc suñu carte de visite donc la ñuy joxe, waaye ñi bëggoon am ci Kiné la Coquette te mënuñu cee am, daw si leen gaaw ñëw fekk ñu fii ci foire bi. Waaw, alhamdulilah rabil alamin, organisation bi jàng na yoon, foire bi set na, nit ñi tubaarkàlla. Boo ñëwee rek bëgg lu riche, lu baax, lu gën, lu am classe, boo ñëwee ci vente privée bi di nga ko fi fekk, ndax ku nekk tey li nga présenté tey yëpp a mucc ayib. Tey stand boo ci dem rek da ngay ne alhamdulilah rabil alamin, ndax ay bagage yu baax la ñëpp indi, macha Allah. Dina wax ne rek jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu, rawatina jigéenu Thiès Ndiaye. Boo leen xoolee nga xamante ne jàmbaaru fàq tëdd ñoo fi nekk, comme nit ñu koy dàqantalee Thiès Ndiaye, jigéenu jàmbaar yëpp fi lañ daje. Te boo ñëwee si foire bi wuy si na turam, ay jigéenu jàmbaar, ay femmes battantes tey ñoo fi daje, lëkkaloo pour avancer loo Thiès, bu nga xam ne li nit ñi doon wuti ji Dakar wala feneen ak feneen, léegi mu ngi si suñu biir dëkk Thiès. Mu nga xamante ne Thiès nag mu ngi aller de l'avant tey, ndax bu ñuy def fii di avancer, kon xam nañ ne Thiès a ngi dox, amatul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ak Kiné la Coquette nag tout est possible. Maa ngi wax na xale yi ñëw fekk ma fii, ma rëkkanteeg ñoom lu mel ne asib.
Soxna Diouf. Séeréer jàmm tukulóor, waaw. Place bi Daya Business la tudd.
Fan la jógee? Thiès la jógee wala Dakar?
Thiès la dëkk, Kër Massamba Gueye Pël.
Mu mel yéen itam ñëw ngeen ci foire bi, yan xeetu maanaam njaay ngeen andi fii fas yéene koo woon client yi?
Ñëw nañ ci foire bi, andi nañ ay plateau, ay parfum di ko jaay prix en gros, ay cuuraay, déodorant, bàyyiwuñ dara daal. Ku ñëw fi ñu rëkkal la ba mu baax.
Rëkkal ba mu baax ci jamono boo xam te ni neexul, ñu bëri dañu naan seen prix dafa cher. Est-ce que yéen itam bokk ngeen ci ñu wàññi?
Ñun moom prix moom cher comme nit ñi nuñ koy cheralee peut-être, comme ñun ñu prix cher 500 sax boo ko amee da ngay jënd. Xale yeeg yëpp ñu ñëw sóoraale xale yi, sóoraale mag ñi, sóoraale ñëpp, sóoraale góor, sóoraale jigéen, sóoraale ñëpp.
Mu mel ni itam gis ñu ngi gis ci ginnaaw ay yére jigéen yooyu itam, est-ce que mën nga
Waaw, am nañ ay yére jigéen, am nañ ay tissu, am nañ ay coffret, am nañ lépp daal lu ñu di bëgg. Am nañ ay jàllaaba aussi, prêt-à-porter yu jógee Maroc, ay savon et tout, lépp am nañ ko.
Nekk deuxième édition bi, na ngeen gisee organisation bi ci waa Thiès Business Events itam?
Organisation moom c'est vraiment normal, vraiment très normal. Organisation ren sax moo ñu gën a bu daaw bi, waaw. Yaatu na, am na classe, stand yi rëy na, am na espace, chaise yi doy na, lépp baax na, lépp baax na.
La ngeen di wax jigéen ñi nga xam ne dañuy ragal entreprendre pour ñëw def ko yéen?
Jarul ragal, liggéey moom lépp risque la. Waaw, mënoo indi sa bagage nga ne day jar, day jar nii nii nii, mais avantage mooy am nga say carte de visite. Même nit ñi bu ñu jëndul dañuy ñëw visiter, après buñ demaatee seen kër peut-être dinañ ko soxla, dañ soxlaa produit boobu. Loolu mooy avantage déjà. Avantage nekkul ñëw jënd de, mais avantage da ngay wut ci ay clients, parce que yéen a ngi yor seen carte de visite, yéen a ngi yor lépp. Te en plus nit ñi dañuy dem ba Dakar di fa jënd matériel yi, ñu leen fay ko transport, ñu koy indi ba fii. Mais fii Thiès gii nga koy jëndee, ñu livré ko gratuitement, day taal oto bi indi ko ba seen kër, livré ko gratuite. Ku bëgg a ñëw, 77 565 64 59, boo wootee na jot ñëpp.
Ok, man la madame Guèye, PDG Djadia Shop Tontine. Waaw, donc dama spécialisé wu ci ay tissus, accessoires, nu mu tudd, pochette de luxe, lépp loo xam tissu cérémonie la, mais dañ ko def aussi sous forme de tontine. Loolu mooy différence bi, mooy que loo bëgg rek da ngay ñëw ñu tontine ko, parce que jamono aussi neexul, nit ñi dinañ bëgg mais duñu mën, surtout rareté bi ñu doon bëgg noonu aussi. Ci loolu laa gën a prôné, mooy indi ay tissus yu rare, ay pièces uniques, nga ñëw tontine ko, loo am dugal, ñu di la ko kiiwal, après nga teggi. Loolu daal lañ ko indee. Waa, risque moom am na moom, mënu ci ñàkk moom. Ni mu amee risque noonu nga ciy taseeg ñoo xamante ni vraiment aussi plus de 4 ans ni ñu ngi koy def. Donc di nga ci gis de temps en temps dara, mais aussi tamit di nga ci gis ñoo xamante ni xam nañ li la tax a jóg, ba tax na duñ la tardeel, parce que risque mënul weesu yow ngay teggil nit ñi te duñu matle. Xam nga loolu risque la ci ñoo xamante ni macha Allah léegi ñu mat ay 300 membres wala dara. Donc chaque fois nga teggil leen, yëkkati jox leen ñoom ñëpp seen tissu, ñu continuer di ñaw, ñu continuer di nat. Donc loolu xam nga risque la. Di nga ci gis nag ay benn benn yoo xam mooy loolu, mais majeure partie, wax sa dëgg Yàlla, yàgg nañu moom ba mooy loolu. Ñooñu ñoo lay indil keneen, indilaat la keneen, kooku ñëw gis fa boppam, xam ni loolu facilité am la, ba finalement dina la fay normal. Après tamit continuer nattaat, nga yëkkatiwaat beneen édition aussi. Kii wuñu nekkuñu di ko def kii ba kii rek, fête ba fête, tout le temps day am. Waaw, parce que dama gis jamono dafa metti. Man déjà dama bëgg lu baax, donc dama naan xëy na des fois ni mu mën a méttee ci man, metti ci ne ñeneen, te jigéen ñi majeure partie dañuy sëy, donc dañu nekk ci kër yi, charge yi dafa bëri, yokku njël bi dafa bëri. Booy dem yaa ngi bëgg a sagal sa bopp, des fois yaa ngi am, xam nga rek famille sénégalaise lañu, yaa ngi am koo war a teral, des fois yaa ngi am koo war a may. Donc yooyu yëpp bu bëggee jugeendoo ci benn poche rek d'un seul coup dafay xaw a metti. Donc faaw rek ñu essayer di ko alléger, ku nekk gis ci boppam. Mu ngi noonu. Ren mooy deuxième bi, waaw. Non, Thiès laa dëkk, fii Mbour 2, côté école élémentaire Sud Stade. Boo ñëwee rek, boo taxawee foo laajtee Djadia madame Guèye, Jatu Jaag Guèye, dinañ la ko wan. Ah, jigéen ñi de xanaa ñu kii, ndax man mii di waxante licence la am, marketing communication, mais terewul bi ma ñëwee toog ma déposé aw ma liggéey. Après dama commencé jus laa njëkk a jaay. Thiès yëpp xam nañ ma ci jus naturel. Après may defar beignet ak yeneen. Donc musuma nangoo toog. Donc nit ñi ñun ñooy essayer rek di kii. Man chaque fois loolu laay motiver jigéen ñi, parce que booy toog di xaar comme quoi que ñu jox la dara wala nga li nga jàng nga liggéey ko. Man dama fay ay millions pour jàng, mais bi ma toogee aw ma liggéey, dama entreprendre te rëccuwuma ko. Déjà sama boutique mu ngi sama kër, donc dinaa xëy, dinaa non seulement dinaa xëy mën a gis sama njaboot de un, deuxièmement toog jaay sama jaay te yàqalu ma dara, fu ma neex dem. Mu ngi noonu te kenn tënku ma, te terewul li ma jàngoon aussi regretté wu ma ko, parce que servir na ma ci man maay def sama propre marketing da kii business. Mu ngi noonu aussi di nga ci am benn intelligence boo xamante ni dina la permettre ngay innover, di indi yeneen kii. 77 402 32 68. Boo leen duggee, ñu ngi sur Instagram, Facebook, yooyu yëpp ñu ngi fa, sur Snap. Waaw, des fois nag mu raar ma xaw a publier, mais terew ku ñëw sur WhatsApp moom dinañ jël demande beeg yëpp rek, incha Allah. Ak loo bëgg rek, incha Allah, di nga fa gis sa bopp. Tissu moindre coût ba yi gën a high classe ak ay parfum, lépp si biir mu ngi nii, pochette mu ngi nii, éventail yi aussi foog naa man bokk naa ñi ko njëkk indi Thiès. Mu ngi noonu, yu glamour yi daal. Ah, góor ñi brodé unisexe original yi patron yi di sol, maa koy jaay. Foo ne xanaa gisoo, bu la neexee nga nuróole ko sa madame, foofu toj. Waa, boo solee sa madame sol, foofu toj. Ah, luy problème bi nag?
Boutique mu ngi tudd boutique Yaa Aïssa. Yaa Aïssa. Waaw, friperie yi la ñuy jaay. Am na ay body, am na ay crop top, am na ay tubéy jigéen, tout ça daal loo xam ne nit soxla na ko rek am na ci biir foire.
Ci jamono boo xamante ni neexul, kon daal lu fi andi rek di nga am lool.
Waaw, foire boo ko déggee rek, maanaam tey lu yombal nit ñi la rek, loo xamante ne nit ñi bu fekkoon dañ doon ko jaay Prix boo xam ne dafa cher, tey boo ñëwee ci foire bi dañ la koy jaayee moins cher, waaw, ngir gën a yombal mbiri daal, waaw.
Noo leen gisee organisation foire bi par rapport ak Thiès Business Events?
Waaw, organisation bi, ça s'est bien passé quand même, waaw, parce que tey boo xoolee sécurité bi doy na sëkk, waaw, gars yi ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, amul benn débordage, lépp mi ngi impec daal.
Ci une semaine, est-ce que yaakaar ngeen ni mën ngeen ci am li ngeen bëgg yëpp une semaine?
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla rek ba xam, waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla tamit, waaw, képp ku jug di jaay rek, soo sañoon lépp loo fi indi rek mu jar, waaw.
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, bala nga présenté wu, tur bi ak sant bi naka la?
Ah, man maa ngi tudd Salimata Traoré, di madame Guèye, waa di gérante Lima Boutique.
Lima Boutique ci lan lay yëngu?
Lima Boutique day jaay tissu, di jaay prêt à porter, dañuy jaay dàll, accessoire, lépp la ñuy jaay. Li ñuy jaay bari na, ay drap, tuddati noonu, li ñuy jaay bari na, variété yi bari na. Waaw, dañuy jaay ay bijoux, ba dañuy ñaw di jaay, yëpp dañ koy jaay.
Mu mel ni ngeen daal yéen pour yokk jigéen ñi taar, pour yokk itam seen néegu sëy.
Waa, liñ naan Lima Boutique, boo dee xool ensemble la sax, complexe bi la, complexe, ndax am na Lima Boutique bi nga xam ne 5 si suba la journée, am na Ma Séduction. Ma Séduction mooy lu jëm ci wàllu sañse guddi. Waaw, ñun wàllu bëccëg yor nañ ko, yor nañ wàllu guddi. Boo bëggee sañse bëccëg bi fii, boo demee Lima Boutique di nga solu ba jekk. Bu dee guddi nga bëgg a taaral sa guddi, taaral sa néeg, bon nga dem ci Ma Séduction. En plus am nañu tamit service traiteur, kooku Mincu moo ko yor, Mincu traiteur. Waa, ensemble la, comme kii la, ñu ñooy ànd ñëpp di ko liggéey. Waaw, mais boo dee xool Lima Boutique daal moo coffre lépp, waaw.
Mu mel ni itam foire bi occasion la pour yéen pour ñëw wone ci la ngeen di yëngu. Noonu leen gisee organisation foire bi ak itam est-ce que client yaa ngi ñëw bu baax?
Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla gis nañ client yi, même démb sax ouverture bi c'était pas évident, mais am na ñuy gisoon tuuti tuuti, ñu ngi doon ñëw. Waaw, mais foire bi moom neex na, am na organisation ba pare nag. Foire bi bagage yu baax ñoo fi am. Waaw, foire bi moom foire bu ala dawme la. Ku ñëw ci foire bi di nga gis bagage yu rafet, yu raar, yu yomb nag. Dañu yombal lépp, ndax prix yi ñu daan jaayee boutique dañoo ñëw ba fii wàññi ko.
Maanaam ku leen bëgg a jot fii ci Thiès, fan lay ñëw exactement?
Ah, complexe Lima Boutique, ku fa bëgg a dem da ngay dem Grand Standing, en face côté Bonilé bi. Ma Séduction moom mi ngi nekk après EDK Oil. Mincu traiteur moom tam mi ngi nekk après Bonilé. Numéro Lima Boutique 77 532 48 50. Ma Séduction numéro am 77 437 82 01. Mincu traiteur numéro am 77 139 05 5 55 09.
Kon daal lu fi waay andi di nga am li nga bëgg.
Li fi waay indi di nga am li nga bëgg. Waaw, li fi waay indi daal di nga am bourse yëpp. Ku fi ñëw daal doo génnee neen, doo génnee loxoy neen, di nga am loo yóbbaale bu soobee Yàlla.
Maa ngi lay fay ku baax. Man Seynabou Ndong la. Ndong waay, de la marque Nabi Store. Ñu ngi def tissu, def dàll, tissu de cérémonie, couture ak yére góor, ay costume africain, suñuy chemise, ñu def xeetu chemise yu doy waar.
Lan moo tax nga taamu maanaam ci activité yi nii quoi, alors que ñeneen ñi dañuy xool ay parfumerie ngay domaine la boo maîtriser wala?
Waaw, sama domaine la ba pare damaa bëgg sañse te dama bëgg lu baax, bëgg lu rafet. Moo tax dama si yéen, moo tax ma yéene ko ñëpp. Su ma sañoon képp ku may jokkalante dama lay ñëw defaral la ba mu baax, si kaw ba ci suuf.
Kon yow daal, kon góor bu ñëwee nga solal, jigéen bu ñëwee nga defal.
Góor bu ñëwee ma solo ko ba mu baax, foo dem dégg jàmm. Jigéen aussi noonu. Xoolal yi xeetu carax yi nga pédicure sa tànk ba mu nice, teg ko ci fu la neex demal. Waaw, foo ko sumi ñoo xam ne kii ko fi sumi moom. Ah, dañuy def affaire ay teint minceur tamit, 28 jours nga jeex tàkk, dégg jàmm. Ay produits yu may fes, yu may sein.
Mais yooyu est-ce que du am ay effet secondaire?
Non, yii c'est bio, c'est naturel, du def benn effet secondaire. Am nañ tam ay dàll yu rafet, dàll talon, chaussure de ville, on a ànd ak lépp, passe partout.
Man daal lii def maa gën daal lii.
Yow bi, est-ce que man duma la ko jox sax nga yóbbaale ko?
Mais yow li da nga ko maanaam créé wala?
Samay créature la, waaw, benn la na trop. Merci.
Journaliste yi jëm ci élection war a def ay plateau.
Yii kay ma ne la ñëpp ku ñëw ma solal la, ñuy dem plateau. Maa ngi si woo ñëpp, góor ñëpp, képp ku bëgg lu baax rek boo ñëwee fi doo ko rëccu.
Mais ku la bëgg a seet fan lay ñëw?
Maa ngi Mbour 3, ci tali clinique Kumba, waaye premier doo daan.
Numéro bi?
Numéro bi 77 la, 361 71 48, ñu ngi foofu.
Maanaam benn numéro dong nga am?
Am naa beneen numéro beneen bi mooy 77 642 70 97. Ku ma ci woo di nga jot. Mu ngi am na WhatsApp, am na Snap, am na TikTok.
Mais foire bu njëkkaan Dakar lañ ko daan gis, mais itam Thiès gis nañu que jigéen ñi ñu ngi wane seen bopp bu baax.
Waa, jigéen ñi, xam nga dañoo toogul, ñoom ñëpp ku ci ku xëy yaa ngi xool li nga def. Femme entrepreneur, xam nga ñu ngi xool lu ñu mën a liggéey daan suñu doole di créer. Te Thiès tamit dafa màgg léegi, macha Allah, léegi wuteetuñu dara, lépp fii la am nañ ko fi suñu dëkk. Ça s'est bien passé, nit ñaa ngi ñëw, ñu ngi visiter. Peut-être comme début bi la, nit ñi dañuy ñëw di visiter, mais xam naa ne début bi la, dinañ ñëw indi xaalis incha Allah. Ñu ngi fi fii 12 incha Allah, ñu ngi def ñu fekk ma Mbour 3. Prix nag dañ ko wàññi, prix xéewal la. Merci beaucoup.
Fatou Kane, Koura Traiteur, ñoo représenté entreprise Koura Traiteur, ñoo fi nekk ci séminaire yeeg mariage, réception, anniversaire yëpp rek. Ñu ngi en face clinique Conception.
De plus en plus dañuy gis que maanaam Thiès bëri na ay traiteur, milieu bi nu mu mel, est-ce que yéen a ci gis seen bopp baax a baax ak itam est-ce que maanaam professionnalisme yëpp itam mu ngi ci bu baax?
Waaw, bari na torop franchement, mais xëy na différence bi mooy que ni ñun dañ si yàgg torop te lu ñu xam la aussi. Donc bokk ñëw yëg saa yu ñu rek dugg si. Donc loolu moo tax ñu ngi siy génn, ñu ngi am suñu séminaire, ñu ngi dem partout aussi, waaw.
Wàllum lekk itam nekk loo xamante tamit war na mën a am cet, war na mën a am maanaam.
Loolu moo tax suñu clientèle, loolu moo tax sax ñun ñu am clientèle, waaw. Propreté bi, waaw, set bi moom dañ siy taxaw bu baax.
Foire nekk loo xamante ne yomb la, moo tax itam yéen ngeen tànn ñëw foire bi, da ngeen a ñëw pour jege si wala seen bopp itam? Est-ce que am ngeen tamit ay partenaires yu bees ci seen liggéey bi?
Waa, Waa, ñu ngi am partenaire yu bees parce que ñi fi jël numéro yi bari na, donc avantage la daal pour man ñëw fi.
Numéro bi ku ko bëgg nu muy def ak itam ku leen bëgg sa maanaam biir saa su ne naka lay liggéey ak yéen, sous contrat lay nekk wala nu muy demee?
Waaw, am nañ sous contrat, am na ñoo xamante ne dañuy jël, par exemple am na hôpitaux yoo xamante ne dañu jël avec contrat. Ku bëgg aussi, ñu ngi en face Conception, chaque jour mën nga ñëw jënd, tout le temps day am. Mariage yi, récep ni ñu koy waxatee, ngénte yi yëpp daal, cérémonie yëpp.
Njëg bi yomb na itam yéen maanaam yéen a defar lépp ñëw service.
Ah, ñun ñooy defar yëpp, ñun ñooy defar yëpp, ñëw exposé, dressé, def yëpp.
Jafe-jafe liggéey bi yenn saa lan lay nekk en tant que jigéen?
Bon, waa, parfois nga tasante client boo xamante ne xëy na tàng na wala am na nu mu mel, waaw, noonu parfois du si ñàkk.
Lan ngeen di ñaax jigéen ñi ci bëgg a dugg xaw a ragal un peu itam?
Waa, ñu dugg, mais aussi nag ñu jàng ko aussi bu baax, waaw, bañ a tëb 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 rek dugg si parce que dégg nañ ne am na lii wala am na laa. Ñu dugg si par amour ak jàng ko aussi am na solo.
Foire bi noo ko gisee, organisation bi?
Waa, bien organisé, franchement rien à dire, waaw, franchement. Je vous en prie.
Maa ngi tudd Khady Mbaye, ñi may wooyee Mbayo, jigéen jongama.
Jigéen jongama ku ko dégg rek maanaam di war a yëngu nag ci lépp lu jigéen di yëngu. Tey nga bokk ci foire bi, naka la liggéey bi demee ak itam yan façon exposition ngeen
Dëgg la. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Kees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Kees kaay sunu dëkk. Ndax nag lu waay di wëndeelu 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 ba ñëw ci Kees, mooy dëkk bi am ñaari gaar, am aéroport. Kon fii la dëkk bi neexee.
Ak jongama aussi.
Ak jongama, loolu kenn waxatu ko, dëkk bi mooy jongama moom. Ginnaaw loolu nag ñun dañuy yëngu ci ay lait de corps pour teint métissé, teint noir, di yëngu tamit ci ay nuisette yoo xam ne pour jigéen la, mais yu taaru tamit comme jongama ni ñu koy waxee rek, ci yooyu la ñuy yëngu. Ginnaaw loolu ak tamit ci ay greffage ainsi de suite, mooy ba taaru jigéen jongama rek, ci loolu la ñuy yëngu.
Jigéen dafa war a toppatoo itam wàllu woowu, mais ñu bëri dañ ko négliger. Nan ngeen di jàppale jigéen ñi ba seen seen
Waa, xam nga tey exemple sama bopp laay njëkkee. Toppatoo sa sëy moo gën a yomb ci àdduna ka dem toppatoo sa liggéey. Nit ku nekk mën na liggéey boole ko ak sëyam, ndax lu waay di am di am di am am, boo xoolee suñuy waajur rek xam ne sëy nag dañoo war. Li ñu war a def rek mooy jàppale suñuy borom kër, gën a toppatoo suñuy sëy te yàqu suñu liggéey dara. Organisation rek la laaj, àndoo booloo doon benn, góor ñi tamit gën ñoo comprendre, waaye loo gis rek organisation lay laaj. Waaw.
Yooyu, waaw, yooyu.
Yii nii ngay gis nii moom la ma Kees gën a xamee, moom la ñuy wax silicone.
Mais lii nag day nax góor ñi, ah, ndax xam naa ne souvent jigéen sol ko nga yaakaar ni naturel la, fekk naturel la. Lii mooy lan?
Lii mooy silicone pour hanche,
Ak fes.
Est-ce que jar na li mel?
Bien sûr, yow laalal loo tee danga naan yaram nit nga sol. Te li ci gën a neex mooy boo ko solee soxlawul ngay simmi di saw di def dara. Kii mën nga ko def fanaanoo ba heure bu la neex nga simmi sangu ñëw solaat. Loolu mooy njariñam. Lii boo ko solee da ngay simmi tëdd moo lay boole ak moom nga simmi. Macha Allah. Sama numéro mi ngi nekk ci 78 295 93 01. Di leen wax nag ñu ngi sant bu baax nag Yacine ak équipe bi mu àndal yëpp. Ñu ngi koy sant bu baax ndax li mu organisé ci kees, c'est rare ni di ko fi organisé mu réussir. Daf may fekk passé unité 3 bi jàkkaarloog école bi ñuy wax école franco arabe Kër Concorde bi nekk Kër Daago, foofu laa nekk. Merci beaucoup.
Mais père.
Maa ngi leen di fay. Abibatou madame Diouf. Ma teewal fi butiku Ababacar Sy shop bono bokaare bi.
Yéen itam dafa mel ni ñëw ngeen wane seen bopp, yan façon marchandise ngeen fi andi?
Ah, marchandise yi ñu fi indi mooy lafaya yi, pirxa, ay parfum de chambre, nuisette, cuuraay, bazin riche pour góor ak yëre fil à fil pour góor aussi. Lépp a ngi fi daal, façon tissu yëpp a ngi fi, ay dàll, carax, pochette, tout daal, waaw.
Mu mel ni yéen itam bëggoo leen jigéen ñi mer benn yoon, bëggoo leen itam góor ñi mer.
Ah.
Ci jamono moom itam yaakaar naa dëkk bi xaw na tar tuuti, est-ce que njëg bi itam ku fi ñëw rek di nga am?
Ah, mani la ku fi ñëw am sa dara. Promo bu garaaw la ñu nekkee nii. Lafaya bu doon jar 30 000 ñu ngi koy jaay 15 000. Yére bu doon jar 65 000 ñu ngi koy jaay à 30 000 francs, waaw.
Foire bi ren jii moo nekk deuxième édition bi, est-ce que itam yéen a ci gis seen bopp bu baax a baax par rapport ak organisation bi ak par rapport itam ak client bi?
Ah, vraiment RAS, rien à dire kay. Waaw, vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax bu baax, ñi ngi ñaan Yàlla nag mu gën a yokk, gën a jëm kanam daal, ñu toog ba di dem ay dëkk ak dëkk, incha Allahu rabbi, waaw.
Occasion la itam pour jigéen ñi gën a am fit, ndax yaakaar naa njaay yombul, gëm sa bopp yombul. Foire bi itam bañ jàngat ngeen ci jëlee yéen jigéen ñi nga xam ne?
Ah, jàngat yi ñu ci jëlee mooy jigéen warul toog ci kër ga rek. Mën nga éduquer say doom ñu am éducation te teewul di nga dem daan sa doole. Waaw, daan sa doole, yar xale yi ca kër ga, waaw.
Yéen Thiès ngeen nekk, ku leen bëgg a seet si fan lay ñëw exactement?
Ku ñu bëgg a seet si da ngay ñëw carrière, près de kii, comment dirais-je, Best FM. Waaw, maa ngi foofu. Waaw, ku ñëw tissu yu nice laa yàgg am, ku ñëw di nga solu ba nice, incha Allah. Waaw, jërëjëf.
Maa ngi lay fay, ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax. Man maa ngi tudd Kiné Babacar, jóge Dakar, ñëw fii Thiès pour exposer produits capillaires yi. Comme ni nga ko gisee nii ci kakimono bi, produits capillaires yi laa indi, diw la ak shampoing. Am nañ aussi ay chantilly, diw bopp yi dafay sëkkal karaw, bu karaw gi di ruus di damm da koy traité, bopp buy xasan wala bu am ay crasse, loolu moo ko tax a jóg. Bu fekkee chantilly yi, xam nga dañoo jëm ci seddaay, boo ko diwoo sa yaram day liis di nooy, ba pare tamit du la xeesal, teint bi nga am rek lay maintenir. Am nañ fi ay nuisette, am ay parfum, am nañ ay voile, am nañ ay lunettes de soleil, am nañ ay bagages yu bari yoo xamante ne ni waa Thiès dañ ko indil.
Mu mel ni itam tey moom xarit laay laaj ndax ab Ibadou bu jaay ay nuisette, loolu nag est-ce que maanaam dina yomb wax ay ak clients yi wala muuraay bi di dara?
Non, du si dara. Nuisette yi ñun ñëpp ay jigéen lañ te jigéen da koy soxla, loolu la rek, lépp lu jigéen di soxla rek ñu ngi si.
Ndax jigéen war na toog bay toppatoo yi xam nga rek naan amul solo yooyu ci néeg si?
Comprendre ma.
Ndax jigéen war na toog sans ay nuisette ak yooyu quoi, maanaam jigéen buy sëy?
Ku nekk ak sa choix, waaw, c'est un peu personnel, moo tax ku nekk ak li nga sentir.
Nga jógee ba Dakar ñëw fii, yaakaar naa foire bi itam benn occasion itam pour mën a xam seen bopp Dakar ak itam gën a am expérience wàllu entrepreneuriat. Jamono moom jigéen ñi bëri dañoo yaakaar ne que rek wuti liggéey moo fi am, alors que mën nga créer sa bopp.
D'accord, ku nekk ak li la arrangé. Xam nga am na ñoo xamante ne mën nañoo xëy dem liggéey, du leen yàqal dara. Am ñoo xamante ni dañuy préférer toog seen kër def seen business en même temps gérer waale seen kër. Moo tax boo fi ñëwee nag, comme fii ñun moom dañoo ñëw bokk, ku nekk xam sa morom, ñu mel ni ñu xamante 100 ans, mu nekk ay relation yu nice suñ commencé créer, te incha Allah ñaan nañ Yàlla mu continuer.
Waaw, ku bëgg ci produit capillaire yi day woote ci 78 122 93 47. Actuellement nag dañoo nekk en promo. Képp ku jënd ci produit yi ci biir foire bi, da ngay am réduction. Mais bu ñu delloo Pikine, incha Allah, prix yi day delluwaat normalement, incha Allah.
Waaw, man maa ngi tudd Ndeye Fatou Samb, ñu may woowee Bébé Fa. Sama entreprise salon de beauté la bu tudd Bébé Fa Beauty. Waaw, maa ngi participer ci vente privée bi nag. C'est la première fois ma participer ci bi, mooy deuxième édition bi. Maa ngi ñëw présenté mooy produit yu may jaay ci sama place. Waaw, lépp nag, tout ce qui est beauté dañ koy def sama place, mais dama fay indi ay foulard comme bii ma takk ak yi nekk ci ginnaaw. Waaw, foulard yi nga xam ni dafa yomb, pratique, neex a teg ci bopp ba pare noppale. Non, je suis de Thiès. Waaw, Thiessoise la. Maa ngi Parcelles Assainies unité 1, côté boulangerie Khadim Rasoul.
Yenn saa yi dañuy gis jigéen ñi dañuy ragal ñëw bokk ci foire yi nii. Yaakaar naa fi itam occasion la pour am assez d'expérience, pour xam bu baax a baax liggéey bi ni muy demee en tant que jigéen bu yëngu ci wàllum entrepreneur.
Man moom vraiment liggéeykat laa, te jigéen bépp bu ma xam damay bëgg nga liggéey, damay bëgg nga bu ragal daal, nga nekk guerrière, nekk lion, parce que liggéey mooy lépp, liggéey mooy lépp, jarul ragal. Gis nga foire bi, bi ma si doog a dugg, maa ngi siy dugg, ñu bëri ñi ngi wax def lii, def lii, mais da ngay dugg rek ak sa fit, jarul ragal, jarul dara. Dina am opportunité yu bëri yoo xam ne di nga ko si mën a am, jarul ragal daal pour man, waaw.
Ren jii mooy première édition, noo gisee organisation bi? Est-ce que amul itam ay jafe-jafe par rapport ak yeneen foire yi nga xam ne dana am?
Franchement, en toute sincérité, pour l'instant moom zéro faute. Wax dëgg Yàlla, sécurité bi doy na. Bu ñuy dem suñu place yi fi lañ koy bàyyi, ñëwaguñu dara manqué si pour l'instant nag laa wax, parce que foire bi mi ngi soog a commencé, xamuñu après luy am. Mais nii nii moom ça va, hygiène bi tamit ça va, parce que bu ñu xëyee le matin dinañ gis am ñu ñëw bale fii ba mu set ak yooyu. Vraiment, wax dëgg Yàlla, rien à dire, waaw.
Ku wax foire wax wàññi. Tey jii kon njëg yi fan la tàmbalee ak itam fan la yem, ak itam yow ban produit nga gën a maanaam exposé tey jii nii ci sa wàll?
Man produit bi ma gën a exposé mooy musóor yi laa gën a exposé, mais am naa fi yeneen produit yoo xam ne dañ ko fiy def, mais sama salon dañuy def lépp loo xam ni lu ñuy def la si bopp. Damay solal ay cérémonie, damay def support, damay def traitement de cheveux, tresse américaine, tout. Lépp loo xam ne dañ koy def dama koy def, mais musóor yi moom laa indi exposé ko, parce que d'habitude foire yi doo fay gis musóor. Léegi ma am idée boobu, en plus man dama koy def sama place, ma ni pourquoi pas du ma ko indi participer si première foire beeg yooyu noonu.
Kon ku bëgg a am sa numéro, nu muy def, numéro bi ñaata?
Waaw, sama numéro 77 la, 077 32 57. Mais foire bi tamit dama ko partagé ak sama benn sœur boo xam ni moo ngi tudd Yacine, ñu koy woowee Fafa Vite Dressing. Moo ngi nii toog, après ngeen jël ko mu expliquer leen ay produits am tamit. Jërëjëf, merci beaucoup.
Maa ngi lay fay, maa ngi tudd Yacine Camara, maa ngi dëkk Ngent, maa ngi def vide dressing ci foire bi, waaw.
Nga ñëw ci foire bi, yan façon maanaam jumtukaay nga fi indi pour wan ko jigéen ñi?
Ay yére laa fi indi, mais ce sont pas des habits neufs. Yére boo xam ne nit da koo ñawlu woon, sol ko une seule fois, mënatu koo sol, ñu recycler ko, jaayaat ko. Man loolu laa indi comme produit.
Yooyu itam, est-ce que souvent dina jar? Ndax gis nañ souvent itam ñu bëree bëri dañuy bëgg jënd lu bees, ak itam maanaam souvent itam ci côté hygiène beeg yooyu, est-ce que itam?
Waaw, parce que yére yi am na hygiène avant tout. Li ñu naan avant tout la santé, yére yi dafay am hygiène, parce que du ñu jël yére bu tilim, du ñu yére boo xam ne dafa dégradé wu, du ñu jël loolu yëpp. Dañuy jël yére yoo xam ne dalay leer ne lii nii soo demee sax yow mi ko jënd dangay boo ko présenté dañ naan la yow si tailleur bi nga jógee. Su fekkee ne yére bi dafa am tache, dañ koy yóbbu pressing, fóot ko ba mu set, après ñu indi ko, ñu doog koo jaay. Noonu lay demee.
Yére bu jëm pressing, est-ce que itam nit ñi souvent nañ ko jënd?
Waaw, nit ñaa ngi koy jënd parce que jamono tak neexatul, jamono dafa neexatul ba nga xamante ne nit ñaa ngi koy jënd fi mu toll nii. Waaw, parce que loo waroon a jëndee 150 000, nga ñëw ñu jaayee la ko à 50 000 francs, ça vaut le coup.
Loo xam ne dañ koo ñëw ak lépp quoi.
C'est déjà prêt, waaw.
Dañuy gis tamit souvent ñuy xew du ñu am les moyens, bëgg a rafet, yaakaar naa itam ñooñu bokk nañ ci seen.
Des fois nga gis koo xam ne jëkkëram 150 000 la ko jox, mu war cee sañse. Kooku dina am ñetti sañse, am daal la, am pochette, te sans pour autant moom li moromam yi def moom def na ko, te kenn xamalu ko fu mu ko jëlee. Waaw, loolu moom moo tax sax loolu moo ñu gën a yokk ñun ñu ni ko def, waaw.
Ku bëgg a xam sa place mu nekk, fan lay ñëw?
Maa ngi Ngent ci wetu château d'eau bi, foofu laa nekk.
Sama numéro téléphone mooy 78 342 26 88.
Maa ngi lay fay. Man Thiaw Kayre laa tudd. Borom place bi dafa génn, waaw. Kumba Cooy, waaw. Bii kër gi xéewal. Kër gi xéewal Adja Kumba Cooy. Waaw. Ah, xeetu bagage yi moom, wax dëgg Yàlla, lu waay bëgg rek am na fi. Commencé ci lafaya, perle am na, am nañ Getzner, am nañu kii wax, am nañu voile, am nañu pirxa, am nañu brodé voile, am brodé simple, am voile asli, am voile simple. Moom daal liñ fi am moom bëri na moom ci ay baax baax, wax dëgg Yàlla. Am ci ay xeetu cuuraay it, comme dañoo jëm ci wàllu sedd, xeetu cuuraay it boo bëgg am na fi, waaw. Dëkk bi neexul moom, waaye dañuy sant Yàlla rek. Ko ca dañuy sant rek, sant Yàlla rek, ndax lu waay fekkee rek di nga ko faj moom bu soobee Yàlla. Waa, ah, ñi ngi sant Yàlla de, bu doolee ñu jël, wax dëgg Yàlla. Ko ca bu doolee ñu jël moom, wax dëgg Yàlla. Fa place bi mi ngi nekk Grand Thiès, marché Grand Thiès, waaw.
Numéro bi?
Numéro bi 77 532 35 35 numéro bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Ndeye Tall, Zahra Couture Baye Fa, nekk Thiès, Mbour 3. Waaw, tey maa ñu ngi ñëw nag ci foire bi.
Mbour 3 ci fan?
Mbour 3 ci château d'eau bi, côté château d'eau bi, ci kaw tali bi.
Yéen itam ngeen ñëw bokk ci foire bi. Yaakaar naa ren mooy deuxième édition bi. Noo gisee organisation foire bi en tant que ay jigéen, yéen ñëpp ngeen ñëw wane seen bopp?
Waaw, macha Allah, moom organisation bi kontaan nañ ci, parce que vraiment gis nañ ci innovation yu baax, gis nañ ci sécurité bi, affaire yëpp yokk nañ ko vraiment, macha Allah daal, rien à dire.
Jigéen ñëw ci foire yombul, risque dëgg la. Lan moo la poussé ba nga ñëw?
Waaw, parce que bëgg visibilité rek, bëgg ñu gën a xam suñuy produit yi ñuy def suñu atelier yi, parce que ñun ci nekkuñu marché, ñu ngi ci quartier yi. Il faut nu génn pour clientèle yi gis lu ñuy def. Loolu moom moo ma gën a poussé ma ñëw jaay ci pour am visibilité.
Yan xeeti produit yi ngeen gën a am tey jii, pour góor wala pour jigéen, wala itam yëpp ngeen àndaale?
Waaw, yëpp la ñu indaale, mais man nag li ma gën a yëngatu moom mooy couture bi. Mais après boole naa ci tamit ay jaay cuuraay, jaay chaussure, jaay sac, jaay tissu, parce que yooyu yëpp ak couture bi ñoo ànd. Ñu ngi def tam parfum, ñu ngi def cuuraay, yooyu yëpp ndax jigéen ñi dañ koy soxla. Góor ñi tamit am nañ fa seen wàll, parce que ñu ngi leen di defal ay affaires yu nice ci biir costume africain yi ñu ngi koy def, chemise yi aussi ñu ngi koy def, waaw.
7 fan, est-ce que itam du gàtt pour yéen, wala itam baax na, dina leen gën a permettre ngeen xamante seen biir?
Waaw, 7 fan yi moom baax na tamit, buñ ko yokkee tamit aussi day gën a baax, parce que day permettre ñi nga xam ne amuñu woon temps pour ñëw, nu gën a mën a ñëw. Waaw, parce que jour yi moom defe naa lu muy gën a avancé, nit ñi di gën a soxla, parce que am na ñoo xamante ne duñu am temps, ñii tam xëy na duñu amagum xaalis, dañuy ñëw di visiter. Yooyu yëpp tam aussi dina leen permettre bu ñu yokkee jour yi, dina tax nu mën a ñëw.
Fii nii say mbokk jigéen yi yëngu ci wàllum entrepreneuriat rek ñoo fi ñëw. Benn message ci jigéen ñi nga xam ne dañoo ragal yëngu ci wàllum entrepreneuriat, naka la jigéen war a def pour gëm boppam ba ak fii nii?
Waaw, liggéey moom jarul li kii ragal. Boo dee liggéey moom tey ragal doo dem. Liggéey moom da ngay gëm Yàlla, xam li nga bëgg rek, bu ko defee nga mën cee avancer, incha Allah. Liggéey bi loolu rek la, amul secret. Gëmal sa bopp, gëm Yàlla, li ci des yëpp après day ñëw, incha Allah.
Vous êtes français, non? Xanaa si nga nekkoon?
Non. J'espère que vous allez bien. Je m'appelle Fatkine Mboup. Alors, bienvenue dans Complexe Salma. Voilà. Complexe Salma dañ ko diviser en deux. Salma beauté bi nga xamante ni tout ce qui est esthétique, ak Salma fashion bi nga xamante ni tout ce qui est prêt à porter pour hommes et pour femmes.
Tey jii nii, pour homme, pour femme, ngeen ñëw ci foire bi, yan marchandise ngeen gën a maanaam mettre en exergue pour clients yi gën koo xam bu baax?
Alors suñu marchandise bi ma gën a mettre en exergue mooy suñu marque de maquillage Salma Beauté. Salma Beauté dafa créer propre marque de maquillage am boo xamante ni constitué na ay fond de teint, ay pinceau, et cetera, et cetera. Loolu sama mbokku jigéen ñi dinañ ko mën a xam. Alors tout ce qui est habit, am naa fi ay ensemble, ay body, ay comment dirais sax, ay kii nu mu tudd sax, ay boyfriend. Pour les hommes aussi am na ay chemise, ay sous-vêtements, am na ay kaki aussi. J'ai des kakis et des jeans.
Am naa aussi ay sandales pour hommes, ay sandales de marque, ay Louis Vuitton, tout ça am naa ko.
Ngeen ñëw ci foire bi, foire yombul, daje jigéen la, wàllu entrepreneuriat la. Noo leen gisee mbir mi ak itam lan mooy encouragé ba ngeen bokk ci foire bi?
Alors déjà, boo nee jigéen, nga xam ne jigéen jàmbaar la. Voilà, te ñun dañu am ambition. Ce qui veut dire que instant yi nii, ñun rek nga gis fii, ñun rek ñun ñoo nekk di présenter, di exposer, ay exposante kese. Gisoo fi exposant, mais exposante, yaa ngi dégg. Alors ñun, li ñu motiver mooy que ni on n'a plus le temps de rester chez nous, toog ci kër yi di nekk ay femmes au foyer. Bien vrai que sax nag femmes au foyer yi, elles sont remarquables, mais ñu nekk sur le terrain ñun aussi. Bu góor ñi defee 50, ñun aussi ñu def 50. Loolu aussi, ça nous a beaucoup motivé, de telle sorte que ñun ñu créer suñu propre marque, mooy Salma.
Organisation foire bi, noonu lañ ko gisee,
Bon, pour l'instant, RAS, y a rien à signaler pour l'instant. Y a rien à signaler. Je crois la présentatrice, mooy celle avec les rastas, elle, voilà, elle est très accueillante et elle est très ouverte aussi. Boo ko interpellé n'importe quel moment, moom da lay expliquer et sans gêne avec yow noonu. En tout cas, chapeau à elle et chapeau à ceux qui ont organisé la foire. Alors na d'accord, alors na ngeen di ñëw carrière HLM route de Dakar, wetu service des mines, foofu ngeen ñëw. Bu ngeen ñu bëggee contacter, mun ngeen taper suñu numéro 76 808 07 00.
Soum Fall, di liggéey ci Forever Living Product. Waaw, dañoo ñëwoon fii ci foire bi représenté Forever, man ak sama partenaire Ndeye Oumy Diouf. Waaw, léegi dañoo ñëwoon ci foire Thiès bi représenté Forever, nga xam ne nii mooy jàppale nit ñi ci seen wàllum wér-gu-yaram, di raxas deret bi ba mu set, di leeral bëti, vraiment di def détox complet. Waaw, di yamale xorom, di yamale suukar, dagg-dagg yi, xam nga, coono, problème mu tànk yi, articulation yëpp la lay jàppale. Vraiment mu nekk produit boo xam ne naturel, bio, baax ci xale, baax ci mag, baax ci jigéen surtout, ndax produit bi dafa naturel, ndax aloe vera, gàncax bi lañ ko defaree, ñu boole ci suñuy fruits yu baax ak légumes yu baax. Amul benn produit chimique, lépp dafa naturel. Ku koy utiliser da lay dimbale ci yenn feebar yu bon yi, comme li ci mel ne cancer, diabète bi nga xam ne moo ngi sonal nit ñi, paa yeeg mère yi, xale yi nga xam ne dañoo xiibon, ñoo xam ne ni problème prostate da leen sonal, góor ñi, jigéen ñi nga xam ne ni dañuy am problème am doom, dal la ciy dimbale bu baax, defal la say traitement yu baax yoo xam ne ni macha Allah, soo jàppatigoo ak Forever dina la jàppale ba nga am résultat bu la neex. Waa, lii Berry Nectar lañ koy wax, Urogénital lañ koy wax. Ñun li suñ ko amee rek jaru ñuy dem gynéco di xool suñu bopp. Ñun jigéen ñi, soo gisee lii dafa am bu ndaw, am bu mag. Bu magam baa ngi nii, Berry Nectar lañ koy wax. Moom à partir ci jimbax bi ba ci suuf lay raxas ba mu set, defar ko ba mu baax. Comme jigéen nga xam ne ñu dañuy am doom, col utérus bi, xam nga fi lekk bi di jaar, xam nga foofu yëpp da koy jël raxas ko ba mu set, jox ko wér gu yaram. Problème mu kyste yi, trompe bouchée yi, fibrome yi, yëpp da la ciy dimbali. Donc koy naan nga gis ko mu lay faj, en même temps muy refléter sa kanam, ngay belli di rafet, macha Allah. Ku bëgg a ñëw ci ñun daal, dañuy contacter ñu. Ñoo ngi Thiès, Thiès lañu basé wu. Maag sama collègue bii Ndeye Oumy Diouf, fii la nekk di jàppale waa Thiès, di leen won produit, wax leen produit jàmm, qualité bu mu am ak faj yu muy faj ci doomu aadama. Ah, dee rek la du faj, ndax Yàlla moo yor dee, mais bépp feebar bi doomu aadama yor rek, macha Allah, Yàlla dañu ciy dimbali. Suñ la joxee suñuy traitement, topp la, suivre la, incha Allah di nga ci am résultat, ndax déjà am nañ ci ay résultats yi satisfaisant. Gars yaa ngi commenté rek di wax ci internet bi, macha Allah. Ku fi ñëw ñun ngay contacter, fii lañ basé wu, fii Thiès. Waaw, yomb na, ça dépend type de traitement bi ngay def, mais nag xamoo moon faju moom amul prix, faju amul prix. Waaw, ku bëgg lu baax daal da ngay ñëw ci Forever, ndax Forever moom daal mooy lépp, macha Allah. Foire bi, macha Allah, nit ñaa ngi ñëw, foire bi dox na, macha Allah, ni ñu ko defaree nice na, ñëpp kontaan na, mais invité yi sax dañuy ñëw ne vraiment di apprécier. Waaw, macha Allah, merci beaucoup.
Maa ngi Degen Diop, waaw, à Thiès, waaw, côté rond point Jaxaaw, rond point Jaxaaw, waaw, près de Saint-Jean de Dia.
Bi mooy sunu deuxième édition. Waaw, foire bi de moom, organisation bi moom dafa mës a baax, macha Allah. Waaw, kii bi yëpp a baax vraiment, présentation bi baax na, kontaan nañ ci ñoom daal vraiment. Waaw, am na classe. Waaw, ñu ngi indi ay yére ñu ñaw ba pare di ko jaay. Waaw, parce que couturière laa daal. Waaw, sama boutique mu ngi tudd Belel Couture. Waaw, ñu ngi indi ay ñaw, ñu ngi indi ay ñu ngi def ay produits américains, ay poudre maquillage, ay collagène, ay collagène yi nii, produit et marque yi. Waaw, pour jigéen, pour yaram la rek, pour yaram la. Waaw, xam nga nit day manqué collagène buy màgg. Waaw, loolu day moo koy remplacer daal. Waaw, complément la daal. Non, yooyu duñ ko jaay. Waaw, yooyu moom duñ ko jaay, waaw. Yii nii ay produit kii la. Waaw, booy lekk day reesal sa lekk ak yooyu, ak ay aigreur ak yooyu, di dindi ay cholestérol ak yooyu ci yaram, waaw. Waa, lépp loo gis rek ci ni ñu ko waxee, wàññi boo gis ci xaw ma na ci benn lay commencé, parce que ñun 3 jours la ñu commencé woon, ñu ngi ñëw tey ba ci 7 jours. Kon dañu ñaan Yàlla muy gën di yokk, di gën di yokk rek. Waaw, ñun daal ñu ngi ci ginnaaw kii Yacine, xam nañ ni daal dinañu jàppale bu baax. Waaw, incha Allah ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, da ngay ñëw Belel Couture, 77 555 19 04, ak Sant Yàlla boutique, marché central, 656 84, man 84 sax, 92 84.
D'accord. Salaamaaleykum waa Thiès, ñun ñooy waa Tabar Fashion Shop. Cheveux la ñuy jaay ak décoration, logo baa ngi nii. Yoo ñëwoon Thiès tey participer ci foire bi pour bégal waa Thiès, indi leen cheveux yu baax yi, wàññi prix yi ba mu gën a yomb, ba xale bu jigéen bu ci nekk war a mun cee sàjj. Waaw, sa décembre neex. Au fait, ñun Thiès lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, mais man Dakar laay sëy, Dakar laay sëy. Non, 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 boutique baa ngi fii Cité ouvrière. Damay def vente en ligne, voilà. Non, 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 très sincèrement, foire bi moom ça va, organisation bi c'est top, client yaa ngi ñëw, vraiment ça se passe bien, ça va bien dans l'ensemble. D'accord, cheveux yii nii, yii Chine lay jóge, yii Inde lay jóge, yii moom karaw nit original la, garantie à vie, raw xeer original, coupé de la tête des donneurs direct, moo nekk nii ci kaw. Yii c'est garanti 10 ans, Chine la jóge, mais qualité bu baax la. Man marque bi may jaay, marque Black Beauty xeer la. Boo liiree bu baax, Black Beauty xeer, Chine lay jóge, mais marque bu baax la, qualité bu baax la, c'est garanti 10 ans, voilà. Jaay bi ça se passe bien, xale jigéen ñi dañuy ñëw waxaale. Xam nga ñu ci bëre, foire bu ñu soo commencé, dañuy ñëw jéem ñoo xam, jéem a xam prix yi aussi. Après nañuy wax ni dinañ jaaraat affaire yu mel noonu, mais ñu ngi jaay nànk-nànk nànk-nànk daal. Voilà. Non, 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 defuñu xel ñaar. Xam nga ñun Thiès lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Donc dañu bëgg waa Thiès gën ñu xam, gën a ñëw dooleel ñu, xam ne ñun Thiès lañ dëkk, Thiès la ñu am, voilà. D'accord, suñu boutique baa ngi nekk Cité ouvrière. Ku ñu bëgg a contacter na def 77 747 79 33 wala mu def 77 157 06 77.
Waaw. Mame Bousso Ndiaye, waaw, yore Bali Univers, oui. Waaw, bu dee côté vente privée, sama première édition ci vente privée bii la, te maa ngi ko defee Thiès fi ma dëkk, nga xam ne Thiès rek laa am, macha Allah. Waaw, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee aussi. Waaw, boutique bi Thiès la nekk.
Côté rond-point Normandie jëm Grand Thiès, ci kaw tali bi waa. Ci foire bi, waaw, man maa ngi sur les secrets de femmes aussi, maa ngi jaay ay parfumerie aussi VIP. Waaw, kër gi xewal aussi, ah, parce que man différencier wu ma samay client. Waaw, lu waaye andi rek da ngay am loo yóbbaale chez Soxna Bali. Waa, macha Allah, waaw. Waaw, parce que dama def santé déjà avant may dugg ci commerce, dama def santé, xëy na am lu baree bari lu ma jàng ba pare, donc ñëw rattaché wu ci nii. Yaakaar naa table bi yaatu na, waaye am na yoo xam ne doo ko fekk parce que am na fu ma jaar. Kon am na côté yoo xamante ni mën naa ba tey mën naa ni bàyyiwuma santé, parce que li may def nii mënoo koo génne ci santé, parce que lii bien-être la, psychologiquement lu neex dafa baax, xet bu neex dafa baax te warul ëpp. Yooyu yëpp, dosage yooyu yëpp daal jàng nañ, am na ñu ci xaw a jàng daal, waaw. Voilà, man yooyu sax je me dis xaw ma ko. Man daal maa ngi ci sama goowe yi nga xam ne maa koy defar, sama cuuraay yi, sama ay parfumerie de corps, sama ay parfum de chambre comme gamme bi maa koy defar, sama marque la. Maay xool sama cocktail yi may defar, ma def ci sama parfum de corps, def ci sama parfum de chambre. Xam nga am na parfum yoo xam ne foo ko pompe xale du fa jaar wala borom asthme du fa jaar, macha Allah. Waaw, ñun nag dañuy xool yan dosage yi ñuy defar ba pare. Bali day jaay ay tissu, day jaar ay linge de corps, macha Allah. Waaw, ñu ngi ci yooyu daal.
Foire bi, noo gisee organisation bi, client yi ñu ngi ñëw ak itam seen accès ci fii, est-ce que jafewul woon?
Non, macha Allah, ñun yàgg nañ def foire, mais bii wax dëgg Yàlla sant naa ci Yàlla bu baax, parce que wane na beneen facette foire, parce que man maa ngi doon def foire yu bëree bëri depuis 2019, maa ngi dugg ci foire di ci dox. Du ma ni yàgg naa ci wala yàgguma ci, mais maa ngi ci expérimenté wu wax dëgg Yàlla. Waaw, de ce fait vraiment façon bii daal Yàlla bu mu fi gëj waaye.
Jigéen wax jigéen wax maanaam kër cumulé ñaari ci jamono boo xam te ni tam ñu bëri ñu ngi promouvoir jigéen ñi toog ci kër gi, est-ce que itam yàqul leen dara ci seen wàllu liggéey?
Waa, xeer ba ca sàqet da cay dëgër, comme niñ ko waxee. Ñun moom vraiment avant tout suñu borom kër yi ñooñu jàppale, ndax ku ne xam na ni heure añ dafa am, heure reer am. Waaw, soo amee koo xamante ni nag moom déjà heure yi moom montre bi lim ciy xool mooy heure julli, xoolu ci leneen, da ngay sant Yàlla. Waaw, parce que su ko neexoon tey jii loo fi toog toog, bu heure lekk jotee mu ne la arrêté wala kaay def lii wala lii wala lii, mais vraiment ñoom ñoo jàppale. Su dul woon ñoom duñu yegg si fii. Déjà suñu xawee pant rek ñoom ñoo ñuy jubbanti. Waaw, côté financièrement, jàppale bi ci conseil yeeg suñu taxawaay, suñu defaru lépp, suñu borom kër yi la, macha Allah.
Jigéen, seen moromu jigéen ñu ngi toog ci kër ga, xaw a ragal pour génn